في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي ولتدخل المصلح في.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk julli di mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala nangul suñu jaamu di jéggal ñu. Ñu dikkaat ak yéen ci naafile bis yi, incha Allah, ba tey si Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Naafile ak tey gi nag ci guddik 29. Kon ñu ngi ci guddik 29. Naafile gi ci guddik 29 mook naafile guddik 28 ñoo yem. Kon dañuy jël ci waat yi naafile yi démb bi. Kon su ko defee ak fàttali rek lay doon. Kon su ko defee naafile gi ci guddik 29 mooy ñeenti rakka lay doon. Ñeenti rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, ak Wattiini juróomi yoon, ak Qul wallaahu ahadun juróomi yoon, ak Qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon. Nee na boo salmalee jéggalu lu mu mën ku ko def suñu, incha Allah, sunu Borom subhaanahu wa taala dana ko jéggal bàkkaar bi njëkk ak yu.